Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jégalu bu baax ci vidéo bu njëkk bi. Dañoo dem ba tàmbale ko, am ay gan moo tax ñu dagg ko, waaye liñ bëgg a leeral lu gàtt la rek, mu jëm ci poussière bi nekk ci jaww ji, surtout fii ci côté Bawol ak fu bari ci Sénégal. Liñ ci leeral lu tuuti la, moo di ne benn lor nekku ci, amul benn gravité, amul lenn lu muy indi ci ay lor ci nit ñi. Li ci waroon nekk ci ay lor yépp, lësee suuf si dindi na ko, ndax loolu la fiy jariñ. Yàlla bi mu bindee suuf si, daf koo jox ay moyens pour muy mën a défendre lépp loo xam ne dafa jóge ci jaww ji jëm si ci doomu aadama yi. Lépp lu ciy lor da koy sànniwaat ci jaww ji, ci biir xilaaful jaww. Jaww ji dafa nekk ay tabaxaat, étape par étape. Poussière nag ak ngelaw am nañ tuuti wuute. Saa boo gisee jaww ji poussière comme ni mu mel nii, bari nii, daj kàpp, loolu jógewul ci suuf si. Dafa am lu ñuy tuddee asifatun samsiya. Loolu jant bi moo koy def, jant bi mooy def loolu. Boo xoolee semaine bi def na ko fi ñaari yoon daanaka, mais bii dafa gën a fés, ndax keroog ci le 12 mai, mooy mayo, defoon na ko. Mooy dañoo wax jékki-jékki rek asamaan si niiral, li ñuy tuddee niirtal, xaw a mel ni lu xiin noonu bari. Loolu li ñuy tuddee asifatu samsiya moo koy def. Soleil mooy def noonu, da koy def nag lu baree bari léeg-léeg. Su ko defee dafay daw seconde bu nekk 1 million kilomètres yu topp, moo tax muy gaaw a yegsi ci suuf si. Ndax xam ngeen ne diggante jant beeg fii 150 millions kilomètres la, 150 millions kilomètres. Buy daw nag seconde bu nekk 1 million kilomètres yu teg, day gaaw a yegsi. Moo tax jant bi mën naa xëy def saaru brouillon boobu mu yegsi ci suuf si. Bu dee gox bépp gox boo xamee ne dafa am suuf, nekkul ay xeer comme Sénégal fii, nga xam dafa am ab àll, wala fu mel ni Mauritanie wala xeer yooyu, désert yi nga xam du ay doj, suuf la, dafay poussière. Maanaam ni ko jant bi dóoree dafay poussière. Donc xam du doon ngelaw loo xam day fërri fërri comme yenn ngelaw li, ndax poussière dafa nekk poussière. Bu fekkee poussière boo xam dafa jógee ci suuf si la, kooku ngelaw lu métti lay àndal, kooku géej gi ñoo koy indi, li ñuy tuddee muhitaat yi. Benn mu jóge ci al muhitul haadi wala al muhitul abyad, xeet yooyu nga xam ne loolu moom ci lu suuf si moom la bokk, ndax suuf si dafa am fu muy tàmbalee, am fu mu yem. Ñun ñu ngi ci kaw suuf si lañ dëkk nii, dëkkuñ ci biir ci nuwaat bi, dëkkuñ ci kembu suuf si, ci kaw suuf si lañ nekk. Waaye li ngay seen ci jaww ji yépp ak géej gi, garab yi yépp ci suuf si la bokk. Kenn weesoogul suuf si. Dimension nga dem ba génn jaasi biya, li nga xam ne moom la suuf si moom, loolu avion sax duñ ko def. Boo tee ni li ngay seen lépp ci suuf si la bokk, ba tey weesoogoo li suuf si moom. Soo demee ba weesu fi suuf si moom, mooy fi nga xamee ne amatoo oxygène, nga xam ne léegi fokk nga am gaz. Li fekk demo, li fekk yaa ngi noyyi oxygène rek, yaa ngi ci li suuf si moom. Léegi da ko tàmbalee foofu nag, fa oxygène ba yam ba fii ci kaw suuf si, ba ci biir suuf si, lépp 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 lu fiy bàyyi koo, loolu ci suuf si la dëkk. Loolu mën nay lor, mën nay lor.
Mais bu dee loo xam dafa génn ci lu suuf si moom, mu bàyyi ko ci jant bi wala mu bàyyi ko ci yenn xeer yi wala yu mel wala ci kaw daal, nga xam ne bokkut lu suuf si moom, kooku su ñëwee du am lor, parce que suuf si da koy défendre. Alam naj'alil arda kifaatan ahyaan wa amwaatan, du mën a lor. Suuf si dafa am saaru lësier boo xam ne mooy capter tàngooru jant bi. Li jant bi sotti ci tàngoor da koy capter, bu ko capter da koy seral, bu ko seralee ba nga xam ne sedd na, li ci mën a jariñ nit ñi, énergie bi nit ñi soxla, mu wàcce ko. Loolu ci yërmaande sunu borom. Wa min rahmatihi ja'ala lakum layla wan nahaara, sunu borom a ko wax ak yeneeni aayaat yu baree bari. Kon ci yërmaande sunu borom bokk, suuf si Yàlla bind ko mu am lësier boo xam ne bu tàngoor wi jant bi ñëw da koy capter, li ci nit ñi soxla mu wàcce ko, li ci nit ñi soxlul mu sànniwaat ko ci jaww ji, mooy mu safaane ko, mu demaat ci jaww ji. Ni yàgg si ne ci kaw jaww ji muy ay xeer wala ay mudannabaat nga xam dañuy tàng jër, yooyu tamit suuf si mooy tax lësier suuf si mooy tax du wadd. Loolu Yàlla moo ko bindee noonu. Yooyu leen mënu cee lor nit ñi. Lii lor nit ñi ci suuf si lay bàyyikoo mooy ngelaw yi nga xam ne géej gi da koy tourner, muy ay ngelaw yu méttee métti di jaar ci yenn réew yi, ah saar yi nga xam dafay maasale lépp lu mu romb, mooy yi jaar Amérique léeg-léeg, wala mu jaar fa mel ni Mexique, wala mu jaar fa mel ni Australie, wala ngelaw yi jaar fa mel ni léeg-léeg ci réew yi Europe yi mel ni France wala Belgique wala réew yooyu, wala yi jaar côté Russie nga xam ne ay saaru ngelaw la. Mais ngelaw yooyu yëpp fi nga koy gis mooy dëkk yi nga xam ne dañoo baaxoo am glace, dañoo am nees benn. Xam nga Amérique dafa mujj ci sowu jant bi ba noppi càmmooñu ko, ni ma ko mën a misaale, daf ko côté wu foofu doone day am côté xam day am nees. Bu dee Russie daf koo penk, waaye dafa nekk ca njobbaxtalu suuf sa nga xam ne foofu la nees ba ëppee. Bu dee réew européen tamit dañ cee laal ñoom tamit. Moo tax nag bu dee réew yooyu nag jant bi bu réew boobu muy def, bu ko defee ci gox boo xam ne amul suuf, kooku nees lay def. Moo waral réew yi léegi am ci réew yoo xam ne fi mu ne tey jii am na ci réew yu bari léegi balaa yàgg nga seen mu tàmbalee nees. Am na nees yu fi jaaroon ci ginnaaw nga xam ne da ngay gis dëkk boo xam ne léppay doon nees ba mu des nit ñi. Oto yi sax buñ taxawee dañuy nees, glace gi wàcc seen kaw ba muur oto yi, muur kër yi, muur suuf ba doo ko gis. Amoon na fi beegul ci réewi arab yi, jaaroon na Saoudie, jaar Égypte, jàll ci leen ci réewi arab yi ba ci réewi tubaab yi, nees bu méttee métti. Bu dee suñ réew yi nga xam ne nag suufa fi ne, amul yenn xeer yu mag yi, réew yooyu dafay poussière, mais poussière boobu amul benn lor. Pour ñu bàyyi ci xel, maanaam yii waa météo di wax, poussière bi andiwul benn feebar, amul benn feebar bu ci nekk. Yàlla bindul nit ñi pour di leen poussière pour ñu dee. Poussière bi li ñuy tudde xubaarul jaww, saa boo xamee ne ñi ngi dëgmal nawet bi dafay faral di am, ci lay gën a bari. Poussière bi moom la jant bi jëlaat di ko togg mu nekk ndox ngir mu mën koo taw ci yërmande sunu borom azza wa jalla. Mais nekkul loo xam ne da koy poussière pour nit ñi feebar wala nit ñi soj wala nit ñi nangam ak nangam. Mën na xaw a mel lu xaw jaxase climat bi, ñi nga xam ne seen yaram dañoo am allergie mel ni ku yëg dara, mais loolu amul benn gravité, amul benn feebar bu muy def ci deret baa mu koy def ci ay yére yi biir wala yooyu wala ci ay yax, déedéet. Lii du changement climatique, jant bi mooy togg. Il faut que mu am poussière bu mu mën a togg li mu soxla ci ay trillions tonnes mu mën koo togg ci ndox. Ndax jant bi saa boo xamee ne nawet bi su li muy togg ci ndox, seconde bu nekk dana togg 16 millions trillions tonnes, 16 millions trillions tonnes, te benn trillion mooy 1000 milliards tonnes ci ndox moom lay togg. Moo tax ndox mi kenn mënu koo jeexal kenn ci kaw suuf. Bu fekkoon saa buñ xëyee kenn ku ne naan millions yi bërigoy ndox tamit ndox mi du jeex. Yàlla bi mu bindee nit ñi parawaar na leen lu leen doy ci wet gu nekk. Noonu mu leen parawaare ci ndox nag, noonu leen parawaare ci leneen. Wa ansalna min as-samaa'i ma'an bi xadarin fa askannaahu fil ardi wa inna ala dhahabin bihi la xaadiroon. Man maa bind xool kamiya quantité bi ngeen soxla ci ndox ma def ko fi, su ma neexoon ma génnewaat ko. Kon ndox mi Yàlla denc suuf si moom du jeex, waaye nag ma ne ndox mi ci des maan taxooran li nusqi bihi baldatan mayitan wa nusqi mimmaa xalaqnaa an'aaman wa anaasiya kasiiran wa anzalnaa mina samaa'i maa'an tahuuran la alquran wax. Ndox moom mooy ndoxum taw mi, jant bi moo koy togg. Moo tax ndox mi taw mi weesuwul niir yi. Boo xasee yéeg ci avion ba weesu niir yi amatul ndox, lépp ci niir yi la yem. Jant bi moo koy manque di ko génne siraajan wa haajan, làmp buy tàkk di upp di boy comme ni fourne di def.
Xal yu boy ba xonq noonu moo def jant bi, noonu lay def. Wa ansalna min as-samaa'i wa ansalna min al muxsiraati maa an sajaajan. Min al muxsiraati, baatu muxsir mooy loo xam dafay nal dara, daf koy bës ba mën cee génn dara. Mi ngi mel nga jël sa kubéer ub ko ci cin, teg ko ci taal bi, def ci ndox. Su tàngee ba tàng, kubéer gi day tooy xëpp. Kubéer gi tàngoor mooy yéegal ndox mi, tamponné ci kubéer gi, nga uppi nga dindi ko muy siit. Wala yow boo nekkee fu tàng, bu yàggee sa ndox mi ne woon sa yaram day génn te doo gis ne ko tàngoor wi génnee. Jant bi noonu lay def, moo yore énergie boobu. Léegi pour mën koo am nag, mooy indi poussière bi. Léeg-léeg su dóoree kattan gi ko Yàlla jox ci kaw suuf si, mu def poussière, ñu tudd ko alxubaarul jaww, mu togg ndox. Ndox moom lay tawaat, nit ñi di ko mën a jariñoo. Moo tax seconde bu nekk mi ngi jël 16 millions trillion tonnes. Trillion, benn trillion mooy 1000 milliard tonnes. 1000 milliard tonnes benn trillion. Te 16 millions trillion lay jël ci seconde bu nekk. 16 millions trillion, 16 millions. Kon ñaata junni milliards yi tonnes la jant bi jël chaque seconde ci garab yi, di ko jël ci suuf si, di ko jël ci géej yi, di ko togg. Loolu moo indi léeg-léeg yenn jamono yi suuf si di tàng jër ba boo tegee sa tànk lakk, te jaww ji du tàng. Léeg-léeg jaww ji tàng jër ba soo génnee mu lakk la nii, te sa tànk boo ko tegee suuf, suuf du tàng. Loolu xikkamu sunu borom la. Dafa am ñaari xaaj yu muy jëlee. Suy jël ci jaww ji képp, nga xam ne ak xob yi ak yi fi nekk ci jaww ji rek di ci jël, kooku jaww ji dafay tàng tàngoor woo xam ne jéggi na dayo. Waaye buy jël ci suuf si nag, loolu suuf si mooy tàng, ndax suuf si tamit dafa am tàngoor boppam bu ko Yàlla bindal woo xam ne ci biir suuf si la ne. Gis nga suuf si ci digg bi, li ñu tudde nuwaat bi, digg kem bi, foofu la lessier bi jàpp génn, waaye bët du ci tege, appareil koy gis. Su fee kooku dafay am tàngooru mi sànni moom tamit. Su ñaari tàngoor yi dajee nag, suuf si dafay tàng jër ba boo tegee sa tànk mu lakk la, doo ci mën a dox. Bu fekkee loolu amul nag, mooy léeg-léeg sa tànk du mën ngaa teg sa tànk ci suuf si te du tàng. Waaye ñu xam ne poussière bii ci guddi lu ñuy tuddee asifatun samsiya, maanaam parce que dem ci ngoon ba léegi mi ngi ñëw, mi ngi door a yegsi. Mais poussière bi amul lor, pour ñu bàyyi ko xel, amul benn lor. Docteur bu ko wax ak météo bu ko wax ak la ñuy wax, xamuñ ci dara, du lor kenn. Bu fekkonte dafa bàyyi ko ci biir suuf si nag, nga xam ne fii oxygène suuf si am, ndax suuf si mi ngi tàmbalee fii ñu dëkk nun ba ci ron gi ngay dem ay kilomètres, ci kaw jaww ji dem na ba fa oxygène day am. Loolu lépp ci lu suuf si moom la bokk. Mi ngi mel ni nga rëdd sa kër muy 40 mètres, nga def fa néegub 20 mètres, yeneen 20 mètres yi des yëpp ci kër gi la bokk. Kër fi néeg nekkul yëpp ci kër gi la bokk. Suuf si tamit du caagi ne fi nit ñi nekk rek mooy suuf si. Li ngay seen lépp boo téenee ci suuf si la bokk. Niir yi ngay seen ci suuf si la bokk. Boo génnee fii dem ci réewi tubaab yi, seen taax yu mag yi, infrastructure yi dafay dem ba àgg ci niir wi. Boo demee sax ci yenn montagne yi ci àll Australie yooyu wala Sibérie wala xeeti àll yooyu, ci montagne yi ba ci lenn ci réewi naa sax, boo fekkee ñeme nga, am nga fit, soo yëgee ci kaw montagne yi, boo tàllee sa loxo day dugg ci biir niir yi, nga làmb ko xam ne lii aw niir la. Day montagne yi dañ dem ba weesu niir yi. Kon niir yi ngay seen yëpp ci suuf si la ñu bokk. Lépp loo xam ne ci biir gi la sosoo nag, kooku mën na indi ay lor. Mais li munta lor mooy lu bàyyikoo ca kaw, nga xam ne bàyyikoo ca jant ba di ñëw, wala mu bàyyikoo la ca suuf sa moomut di ñëw, wala mu bàyyikoo fa nga xam ne oxygène ba àggu fa di ñëw. Yooyu munta lor, parce que suuf si Yàlla da ko bind muy défense nit ñi fi Yàlla dëkkal, daf leen a fonk, teral leen, bëggul dara lu leen di lor. Lu fiy lor lu nekk ci doxal doomu aadama la juddoo. Suuf si ñu dëkk nag nun, nga xam ne dem def fi ay usine, def fi yu baree bari, oto yi nekk fi, gasoil bi ñuy lakk, essence bi ñuy lakk, courant bi, yooyu di ko sànni ci jaww ji, dafay posone jaww ji. Moo war a léeg-léeg li ñu lor ci xeeti tawat mu jóge ci climat suuf si la jóge, mais jógewul ca kaw. Nekkul loo xam dafay Yàlla da ko wàcce mu ñëw, ñun ñoo ko sos. Saharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi naas lu yusiqahum ba'da lasi amilu wa la'allahum yarji'una. Gis nañ ne tàngoor suuf si ni muy yokke chaque at, gis nañu volcan yi am, gis nañu tremblement de terre yi am, yëngu-yëngu suuf yi, gis nañu tosanami bi am, mooy géej yi yëngu di daw. Gis nañu dem ba jamono ji amatul sedd ak tàngoor. Jamono yu mbaaxoon a sedd dañuy dem ba yàgg mu tàng ko, jamono yu mbaaxoon tàng dem ba yàgg mu sedd ko, mooy yàqu climat bi. Mais loolu lépp ci biir suuf si, mais doomu aadama ko def. Ndax yi ñuy liggéey yëpp mën nañu ko defee façon boo xam ne du indi lor, parce que oto yi ñuy liggéey, wax na gasoil bi ñu rek, essence bi yëpp, usines yi Amérique ak Chine ñu ëpp lu ñu taqal jaww ji. Li ñu tudde ak talawasul jaww, mooy indi nga xam dafa indi inbihaasul xaraar yi, suuf si di gën a tàng.
Ndax Touba bu ngeen seetloo fan yi rek moo gën a tàng Matam, gën a tàng Kédougou, gën a tàng. Te lu ko waral tàngooru suuf soo tamit léeg-léeg mu doon loo xam ne fu pétrole bu bari moo koy def. Kon loolu tamit lu jar a bàyyi xel la. Maanaam léeg-léeg nga gis benn réew am ci gox bu gën a tàng, bépp réew boo dem ci àdduna am ci gox yu gën a tàng. Gox yooyu tamit ñaare lee dafay tegtale pétrole, dafay tegtale gaz, dafay tegtale jamaa, dafay tegtale ndox mu neex. Moo tax léeg-léeg nga gis Touba yenn moment yi mu gën a tàng Kédougou, mu gën a tàng Tamba, mu gën a tàng nangam, mais bàyyiwuñ ci xel. Boo demee ci réewi arab yi nga xam dafa tàng ba côté Tabuk bay saxar, fa la pétrole bi ëppee. Gis nga réewi naa ni ñu baree pétrole dañuy gën a tàng, seen degré dafay dem ci yenn, léeg-léeg gis ko xam day dem ba ay 50. Léegi mu dem boo demee Inde gi tamit gis nga am na pétrole, looloo ko indi. Même réew yi américains yi am nañ pétrole, mais gox yi am pétrole yëpp gox yi tàng la, mënut a nekk gox yi sedd daanaka ñoom tamit dafay tàng. Moo tax tamit comme suñu Afrique yi ni mu tàngee nii am na pétrole, dañ ko dul wax, am na pétrole, am na gaz. Sénégal pétrole gaz bu bari boo xamee nekkul ci benn réew daanaka. Sénégal bokk na ci réew yi ëpp pétrole, bokk na ci réew yi ëpp gaz, yooyu beneen cas la. Mais kon suñ Bawol gii nag, suñ Tuubaa gi bu demee ba tàng tàngoor woo xam ne moo gën a tàng Matam ak Kédougou ak gox yooyu, lu jar a analyse la. Mais jëmi tàngooru suuf si nii rek moom di ëpp li koy indi mooy wàllu usines yi fi nekk di sànni posen ci jaww ji ak yu mel noonu. Loolu moo yàq réewu européen yi, yàq réewu Asie yi ba yenn tawat yi tàmbali leen di leen sonal te amuñ ci mel ni pexe. Parce que nit bu demee ba environnement bi ko wër yàqu, Yàlla ko wax, yéen a yàqu suuf si ci seeni jëf. Loolu mooy lor nit, waaye lay jóge ci asamaan sa moom dara mënu cee yegg si suuf si bay lor. Même yëngu sax dafay daanu ci suuf, waaye daanaka lu muy lor bariwut. Ak gis nga yëngu ni mu doone secret sunu borom, ni mu doone mbirum sunu borom. Wa yusabbihu rahdu bi hamdihi wal malaikatu min xiifati wa yursilu sawaa'iqa fa yusibu biha man yasha wa hum yujaadiluuna ila axiril aaya. Gis nga ko, nga xam ne kawteefu sunu borom la, waaye gis nga ni mu diisee secret ba ni mu rëyee, nga xam ne du moroomu jant bi, du moroomu ni yàgg si, du moroomu sanabari, di jóge ci foo xamee ne weesu na asamaan bay mën a wadd ci suuf si te du lor kenn daanaka, sa raar. Te benn ni yàgg si képp wala benn mu dannabaat wala benn bidiw képp bu rotoon ci suuf si mara day taali. Gis ngeen ni yàgg si bi rotoon Amérique lu ëpp 56 millions at ak juróom benn, 56 millions années, nga xam ne ci la li ñuy tuddee dinosaures. Dinosaures yi xam ngeen ko, ci la ñu jeexoon ba fii, ma nga watoon ca barab ba ñuy tuddee Arizona ca Amérique. Ku gëstu histoire bi da nga ko gis, benn ni yàgg si képp moo fa wadd, daal di faagal mbooleem dinosaures yi nekkoon ci kaw suuf si daanaka, surtout ci gox yooyu fa lañ jaar ñu amatuñ. Te waale mat na 57 millions années ci boobaak léegi. Kon nga gis yëngu di wadd, te yëngu du moroom yi ni yàgg, du moroom yi sax jant bi. Wa yusabbihu rahdu bi hamdihi wal malaikatu min xiifati, loo xam ne malaaka yi sax dañ koo ragal ngir secret sunu borom ba ca nekk, nga xam ne buy wàcc bépp mbindeef bu ci sa bët tege nga faatu, secret bi dara attanu ko, mu mën a wadd dugg ci suuf si te gaaw na gaawaay goo xam ne mu gën a gaaw sax leer. Li leer di gaaw gaaw, nga xam ne leer dafay daw 300 000 kilomètres chaque seconde, yëngu ko gën a gaaw lu muy daw. Parce que moo tax bu ko nit gisoon rek day faatu moom, loolu jeex tàkk, waxuma muy dal ci kawam, lay dal ci kawam tamit daanaka du yëngu ga. Tàngoor wa nga xam ne mooy def xeer woowa mooy ñaare moo ëpp lu muy lor nit ñi. Sur la léegi xam ne sur la léeg-léeg dana wadd, nga toog yow fi nga toog ci sa lal mu mën a wadd ci lal bi te du la lor, nga def gerte ci sa poos mu laal gerte gi te du la lor, nga nekk ci garab mu wàcc ci benn bànqaas te yow mi nekk ci garab gi du la lor, ñetti nit mën a toog mu laal kenn ki te du la laal. Te mu gën a garaaw nag ni yàgg si yeeg mu dana baat yi, moo gën a garaaw jant bi. Kon sunu borom mi ngi koy wàcce muy jóge foo xamee ne du bokkul ci lu suuf si moom, bokkul ci asamaan yi, te daanaka li muy lor bariwul, te moo gën a foor lépp nag. Wala malaaka min xiifati wa yursilu sawaa'iqa, sawaa'iq yooyu nag saa boo gisee lor am rek moo koy lor. Te nag jan suuf si kal na ci lu bari lu baree bari. Kon ci tënk daal poussière bii ñu gis andiwul benn feebar, mënta lor kenn, parce que li ci nekkoon ci gravité yépp lesier suuf si manque na ko delloowaat ko ci jaww ji. Loolu fi suuf si jariñ, lesier suuf si lor rek lay jariñ. Miqnaatiisul ard amu fi beneen njariñ. Dafay wàññi tàngooru jant bi ba nga xam ne li nit ñi soxla ci énergie rek la leen di jox. Dafay wàññi tamit seddaay bi, ndax sedd bi nii la rek, mais boo demee am na foo xam ne ci jaww ji ba fa àggoon sedd na seddaay boo xam ne Moo gën a sedd congélateur boo mën a gis ci àddina milliards yoon. Am na fa am dangay dem fa gis foo xam day àgg degré yi, day àgg ci ay 270 degré seddaay, 270 degré, nga xam ne loolu dara àggu fa tamit ci jaww ji. La waral seddaay boobu mënut a yegg si nag mooy lesier suuf si. Kon Yàlla bind gi mu bind nit ñi ci yërmaaneem ak fonk doomu aadama la ko defal bépp moyen. Kon li ëpp liy lor nit ñi, nit a koy def ci kaw suuf si. Ñun ñoo créé ay bombe, ñoo créé gasoil, créé essence, créé courant, créé lépp, muy sànni ay posen yu muy juraat, muy yàq jaww ji, climat suuf si, ba nit ñi di ci mën a loroo. Suuf si tàngoor di yokk par ay pour cent, muy àgg foo xam ne mooy waral léeg-léeg montagne glace yi dañuy ruy. Ana bu ruyoon bi montagne glace boo xam ne mu nga fële ca kii ba fa mu ruyee woon, nga xam ne mat na 1200 kilomètres, di peese 3 milliards tonnes, dafa jekk toj dugg ci géej gi. Te loolu dafay yokk géej gi. Moo war a balaa yàgg ngeen dégg ay réew yu bari géej gi dafay nangu lu bari, balaa yàgg nga dégg ay yëngu-yëngu suuf. Yooyu du jàggee nit ñi, maanaam dañ, maanaam ndax Yàlla da ngay dégg ku jàpp ne yëngu-yëngu suuf boobu wala géej googu daw ñëw wala yooyu di wax, dañu jàpp ne ay nit a ko def. Déedéet, nit dafa du sabab bi de. Climat bi yàqu te nit yàqu ko moo indi loola, moo indi loola. Waaye nit def na lu gën a bon sax te loolu xewut. Yàlla moom amul ku muy ragal ma naan dama lay mbugal léegi fii ngir mënu ma la mbugalal. Déedéet, donte Yàlla dana mbugal nit ci bàkkaar nag ci àddina, mais dafa am yu bari dañ koy théorie boobu na wérut, tegul ci xam-xam. Géej yi di nangu kër yi, suuf si di yëngu yu mel noonu, loolu naka yegg suuf si noonu la bindoo ba Yàlla ba fi nit nekkagul sax na suuf si doon yëngu mu gën a garaaw. Li indi pétrole bii tey, volcan yi amoon ba rayoon rabi géej yëpp depuis ay millions yi at, mu suulu ci géej gi ba maa doon pétrole, booba nit nekkagu fi. Te léegi da ngay gis suuf si yëngu fenn, ñu naan ñooñu dañoo bon moo tax suuf si yëngu. Déedéet, suuf noonu la baaxoo mel. Suuf si ay jamono kenn mënu foon a dëkk ndax tàngooru fi nekkoon, nga xam ne lu ko tiim lakk, lu ko tiim tàkk. Sunu borom di ko seral, di ko seral ba nit mën koo dëkk, mu dëkkal ko ci nit, mu dëkkal ci nit. Nit nag, nit moomu ci dëkk nag mën naa def ay effort yu wane suuf si gën a mën a baax, mën naa def ay effort yu tax suuf si gën a mën a yàqu. Ci bu fekkee ci ni muy liggéeyee, ndax xam nañ liggéey wii am mën nañ koo soppi, mën nañ koo soppi ba nga xam ne du yokk tàngooru suuf si, mën nañ koo soppi ba du yàq jaww ji. Mais li yàq jaww tubaab bi, yàq jawwu Amérique, yàq jawwu Siin, mooy yàq suñu jaww africain yi. Donte jaww africain sax des na moom, ndax am ñun yu bare bari ci ay xeeti usine yu ni demee amaguñ ko daanaka bay mën a yàq jaww ci yenn yàq yi. Amérique ak Chine ñu ëpp lu ñu def ci jaww ji posen, mais gis nga leen, moo tax tawat su ñëw rek jàll leen. Cancer ya bari fa, feebar yu bon yëpp bari fa, parce que cancer li ëpp bu dee suñu réew africain yi, Yàlla bi mu bindee nit ñi daf leen séddale ci kaw, mooy nit ñu nekk fa mu leen dëkkal dafa cosaanu ak seen der. Bu dee ñun africain yi fi ñu nekk dafa am naaj, mooy waral tawat yu bari du ñu dal ci xeetu cancer. Cancer dañoo fexe ba def ko ci Afrique rek, mais jawwi Afrique wërta mën a moo tax cancer mënta am ci nit ñi. Saa bu amee ci nit rek, lekk na lu ko jox cancer, ba pikir nañ ko lu ko jox cancer, ba jëfandikoo na lu indi cancer. Mais nit jant bi di ko tiim nii mënta cancer, loolu kenn amul xam-xam da koo dàq. Bu dee tubaab yi li ñu amoon ci aw naaj nga xam ne mooy doon kal ba seen yaram du yàqu, ba yenn feebar yi di dugg, ndax foofu dafa sedd, ñoom seen usines yi ñu liggéey, industrie yooyu yàq jaww ji moo waral ñu dem ba feebar yooyu yàpp leen. Moo tax feebar bu ñëw ñoom ñoo ci gën a dee. Lu simple la, feebar yi ñu wax yëpp li tax tubaab bi tam la ci am problème mooy seen jaww ja baaxatul. Léegi ni ñu bëgg ak moo jawwi jàmbur, léegi jawwi Afrique lañ bëgg ak moo tax yu bare bari ñu ngi koy tàmbalee di ko installé ak di ko wër-wëral yëpp. Loolu tamit nit ñi dañ ci war a yeewu. Bu dee nit ñu ñuul ñi fi leen Yàlla dëkkal, seen der bi dafa méngoo ak seen climat. Nit ñu weex yi comme ay tubaab la wala naar yi nga xam benn ñii dañuy xaw a weex, ñii xaw a xonq, mu dëkk leen foo xam ne climat bi dafay méngoo seen ay yaram. Seen climat boobu bu yàqoo nag, feebar yi daf leen di yàpp yu baree bari. Mais fii Afrique, feebar bu fi dugg bu der, muy cancer bu mën a doon, dañoo fexe ba dugal ko fi ci ay moyens, mais mënta ne ku cancer rek da ngaa lekk, da nga cancer da nga koo lekk, wala ku cancer lekk ba am cancer jur la yow, cancer ba wàll la, noonu rek lay tëddee. Waaye ni ko Yàlla bind nii, jant bi ni mu fi tëddee mooy tax cancer mënta dal nit ku ñuul. Bu ko dalee dañ koo fabriqué, am na pexe, loxo doomu aadama dugg na ci. Mais ba muy baax, jaww ji di baax, dara dugg fi, kenn moomutoon fii, loolu amutoon. Parce que ñun jant bi ñu tiim mooy aar suñ deru yaram, mooy aar suñ métadu yaram ci xeeti feebar yu bari, xeet yu baree bari, ni ñu maamoo ak ni ñu cosaanoo. Tubaab yi tamit noonu, ku jël ay usine nag Muy liggéey industrie yoo xam dafay yàq jaww ji ba sa jaww yàqu, feebar yi bari mën na laa yeb. Ku dem lekk ay xeeti lekk yoo xamee ne li waroon aar ci sa yaram daf koy rey, feebar yoo daal lay yeb. Moo tax mais amul benn feebar bu ci sànn fii Afrique, yëpp duñ ko fi dugal rek ci ay point. Yii ñu ngi ko jaar ci jur gi mu fiy dugg, yii ñu ngi ko def ci gàncax yi, yii ñu ngi ko suy ci suuf si, yii ñu ngi ko def muy ay lekk muy lor nit ñi, yu baree bari la. Kon saxaral fasaadu fil barri wal baxri bi ma kasabat aydi naas luy si xawam baata la si amilu wala alum yarjoon rek a fi nekk. Doomu aadama mooy yàq suuf suñu dëkkee, man caa lor lor waare ca, waaye amul luy jóge ca kaw lu ñëw di lor suuf si moom. Ndax Yàlla dafa bind àdduna wutal ko ab bu mu tàmbali am ab bu mu yem, dara mënu ko fee jële. Lu fi lor nit rek nit ko fi def, moroomu nit ko fi def. Waaye kon poussière bii ñuy seen nii amul benn gravité, wax naa ko waxaat ko, parce que jógewul ci suuf si, ci jant ba la jóge. Li dóor bi ko dóor jant bi dóor ci suuf si nag moo waral mu poussière nii, waaye ngelawut yenn ngelaw yi. Ndax bu doon ngelawul suuf si wala muy poussière suuf si, mi ngi bàyyikoo ci géej gi ak jaar ci désert bi, mu nekk ngelaw loo xamee ne kiimaan la. Su boobaa loola moom mën naa lor, parce que loolu mi ngi ci biir suuf si. Noonu rek la tëddee. Kon loolu lañ bëggoon leeral, moo di ne poussière bii ñu seen amul lor, ci jant bi la jógee. Comme ni mu ko defoon keroog bi ñu nee suba la ñuy kori ci la douze ba bis boobu nga xam daa jëkkee daal di xintal. Loolu la ñuy tuddee xubaarul jaww. Poussière boobu tamit li tax jant bi di ko def mooy waral mu mën a togg ndox mi nga xam ne moom la war a tawaat. Lu poussière bi gën a bari, ndox mi gën a bari. Lu poussière bi gën a kii mu gën a baax. Képp poussière bi nga seen ci la jant bi jaar togg ndox mi mu war a togg. Bu ci jugee rek nawet bi day daal dugg. Bu ñu jugee ci poussière bi rek ak yeneen ñu ko wër, léegi tey nga seen mu tàmbalee di nawet. Loolu poussière bi ndox rek lay togg, mais amul lor, amul lenn, amul soj, amul feebar, amul lenn lu ci nekk. Li ci waroon nekk lépp ci lor jan suuf si génne na ko sànni ko ci jaww ji. Comme ni ma ko waxee, lépp luy jóge ci du suuf si moom rek, suuf si mi ngi tàmbalee ñun fi ñu dëkkee, tàmbalee ca suuf fa ndox ma nekk ak fa mu wees ba fa suuf si yem, ma nga yem fa oxygène ba yem. Niir yi ngay seen yépp ci suuf si la bokk, lenn génn ci suuf si, lépp àndandoo di suuf si. Al ard, al kuratul ard yi suñ ko waxee, as li ngay seen lépp muy ay niir wala ci dugg ay xiin, ci suuf si la bokk. Loolu nag lépp lu ko weesu munta lor. Balaa agsi muy aw tàngoor, suuf si dana wàññi tàngoor wi. Bu dee aw xeera, suuf si dana ko sànni wala mu selo ko ba nga xam ne du lor. Gis nga marka fadaaye bii waa Siin defaroon bu yëgul, muy vaisseau espace boobu doon ko yónni ci Mariix. Xam nga capsule bi, saarox bi mooy missile bi, ci la markat bi di nekk, da koy puus nag ay junniy junniy kilomètre. Bombe boobu moo koy taal. Léegi ba mu ko taalee ba loola dem, machine ba dem, bombe bi war a dellusiwaat, waa Siin ñàkk ko, mooy mu génn ci seen loxo, mënatuñ koo occuper, mënatuñ koo contrôler, mu war a wadd ci suuf si. Am na semaine, mais coow li bari lool, foo toll di ko dégg mi ngi ñëw te lay naan bu ñëwee dëkk ba mu dal. Xamuñ ne Yàlla bi mu bindee sa da ko bindal ay défense balaa agsi, maanaam lésion suuf da koy yàq. Moo tax bi muy daan amul benn grave, amul dara, yàqul dara, day tas balaa dugg ci nit al xilaaful jaww yi, da koy yàq, da koy néewal doole ba bu agsee du mën a lool dara, day daan benn mu daan ci géej gi baa mu daan ci ay kër, mais li mu yàq du bari. Mais saarox bi yëpp mënut a yegg seendoo, wala buy yegsee day fekk du am problème, parce que loolu suuf see koy doxalee noonu. Kon nag la neen ak la neen lii daal dañ bëggoon leer, ñu xam ne jaww ji ni mu mel nii andiwul benn feebar, andiwul leen lu muy waral. Moom la ñu tuddee xubaarul jaww, parce que damay ñu ngi koy tas ci réseaux sociaux yi, loolu la ñu ko ci wax, fekk dara wéeru ci. Xubaarul jaww képp la. Jant bi mooy togg ndox mi, bu koy togg nag il faut mu poussière. Poussière boobu mooy ëllëg mooy doonaan ndox mi. Siraajan wa haajan wa ansalna minal muhsiraati, wa ansalna minal muhsiraati. Waaw, waaye suuf moom Yàlla bind na ko noo xamee ne ñi fi dëkkal muy ay nit daf leen a fonk, ñuy dund mu fonk leen, ñu faatu mu fonk leen, buñ faatoo ñu suul leen, suuf si garde leen. Alam naj'alil arda kifaatan ahyaan wa amwaatan. Loolu moom lu leer la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol, ngeen ci am bépp actualité. Ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média, xibaar yu wér te wóor te leer.